Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 27 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru novembre ci atum 2024. 27 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy buuru Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ngërëmal sunu boroom mi ngi ci biir ngërëmul ñaari wayjur, merum sunu boroom mi ngi ci biir merum ñaari wayjur. Xadis bi at-Tabaraani nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ridal rabbi fi ridal walidayni wa saxatuhu fi saxatihima. Rawahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h57, 5 waxtu yu tegal 57. Tisbaar 13h21, 1 waxtu wu tegal 21. Tàkkusaan 16h21, 4 waxtu yu tegal 21. Timis 18h39, 6 waxtu yu tegal 39. Gee 19h50, 7 waxtu yu tegal 50. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññi benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h12, 7 waxtu yu tegal 12, di so 18h35, 6 waxtu yu tegal 35. Yàlla na Yàlla nangul te nangul leen, amin.